Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo xëy bis nekk ca Touba Belel, lu baatine loo xam ne diggam ak boromam la, diggam ak Serigne Touba la, du waxi rajo, waaye lu ko Serigne Touba sant la ci dëkk bi, mooy tere yi nga xam ne doon na ko tere ci dëkk bi. Moo waxal boppam ba ndigal la accès ci moom, xaaju guddi la fa jógee ñëw Touba, fas yéene fajar du jot te li ko Serigne Touba digal def ko. Mooy tere yi mu fi tere woon. Tere yi nag xam ngeen ne dañoo nekk ci réew moo xam ne nekkut dawla islamiya, li ñuy wax dawla almaniya la, waaye Serigne Touba suñ borom may na ko loo xam ne mayu ko kenn, ndax nekk ci dawla almaniya ba noppi sëb dëkk li islam di bañ ñu ko fay tere, loolu xam ngeen ne ci li ko suñ borom jagle la. Cheikh Abdoul Ahad ci dogam ànd ko njabootu Serigne Touba gépp ñu ànd signé yi nga xam ne bëggatuñ ko gis ci dëkk bi. Muy dox nag ñëw fi wutuwaat ginnaaw bi yëpp, ku ci agsi teg ci sa bakkan ngir la fi Serigne Touba bëgg ci dëkk bi ñu sàmmonte worma ji. Comme ñoom waa daayira Safinatul Amaan ñuy def loola, kon nañ xam ne ñoom li ñuy def bi Serigne Saliou Mbacké dikkee jox leen tur wa ñu woy liggéey bi, ginnaaw bi ñëw fi wutuwaat ñëpp woy liggéey ba bàgg ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Xam ngeen ne seen CSB nit ñi fa ne ay réeroo amoon fi, loolu rek moo àdduna ñu ànd, ndax lépp ci biir njaboot gi la. Waaye li may wax rek, lu xew ci biir njaboot gi moom nañ bàyyi njaboot li jënti ko seen bopp, ndax du leen génn, ndax loolu moo àdduna ñu ànd. Sa biir kër bopp sax faaw loolu dafay am, waaye nag loolu du yàq dara ci liggéey bi. Te ñoom seenu njàmbaar ak seen posture ak seen taxawaay ñëpp gis nañ ko ci dëkk bi, ndax yi fi sëriñ bi bëggut, te xam ngeen ne loolu gendarmerie ak police ñoom loolu du seen itte. Ñoom li seen itte mooy li état bi santaane ak li mu tere, waaye lii moom li lislaam tere ñoo ko mën a saafara suñ bopp. Boo demee Màkka, li ñuy tudde al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar daanaka mooy Safinatul Amaan. Kon ñoom itam ñu leen di santaat, di leen gërëmaat, di leen soññaat itam seen taxawaay boobu nga xam ne ndigalul waa kër Sëriñ Tuubaa yi doon ba mu agsi nëgë ni xam ne ni ña ngi cay góorgóorlu, waaye ne ci ñëpp ànd ak tasaamu, xam ne loolu moo ñoo ànd. Waaye ñoom itam ñu xam ne suñ borom moom afa anta tukrihu naas hattaa yakunu mu'minin, looy digle moom danga cee ne rek, waaye nag nit ñoom kenn mu leen forcer ci ne faaw nga def lii. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ca yooyu jamono dafa am ku ñëw ne ko sëriñ bi na nga xam ne li nga digle nit ñaa ngi làqatu di ko def, li nga tere ci dëkk bi. Sëriñ Abdoul Ahad ne ko ah man de digle tere rek ma ci war, ndax lii ma digle kat tere ko du sama digle digali bopp, du sama tere bopp, damaa fekk yàlla suñ borom bind lépp digle ko, rasulullahi ñëw feddali ko, Sëriñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko. Man Abdoul Ahad bu ma ko teree, ndegam yàlla tere na ko bàyyiwuñ ko, rasulullahi digle ko te bàyyiwuñ ko, Sëriñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko bàyyiwuñ ko, man Abdoul Ahad ma digle ko nit ñi làqatu di ko def, loolu doy na ma ci sëkk. Kon loolu itam nañ bàyyi xel loolu. Te am na kilifa gum waxoon ne ko xaadala waraa bil adabi noo ko firee, mu ne ko xaada woo mën na alwaraa bindee fi bil adabi ci teggin, mu ne ko dee xaada woo mën na alwaraa bindee fi bil adabi ca nañ ma ne. Kon loola ay jàngale la yoo xam ne itam ñëpp ci war a roy, waaye ñoom itam ñu leen ñaaral xele ko rek ci war mooy dëkk bi. Dëkk bi Sëriñ Tuubaa dafa wax ne waj'alhu da'ban maskana ittibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaa'i wa manfaan li kulli haadin muslimi wa madfaan an kulli aadin mujrimi. Waxaadit ne wa xujjatan, foofu itam ñu war dañuy wax wa xajjatan, waaye day mel ne li gën a mel mooy wa xujjatan li man bi doon fi irtida, mooy ki nga xam ne bëgg naa dem Makka te amul kàttanu mën faa dem, ndax walillahi ala naas hajjul bayt man istataa li ci teg man istataa joo mooy man bi doon fi irtida, ndax xujjatu xajjatu sax arab da ko du jëfandikoo lu bari, yaakaar naa xujjatu lañ ma tax xujjatan li man bi doon fi xujjatu bu jalgatee day mën naa nekk xujjatan liman bi doon fi irtida ak xujjatan ala muxaalifin. Bu fekkee xujjatan ala muxaalifin ci arab li ñu fi mooy aw lay. Kon wa xujjatan liman bi doon fi irtada wa xujjatan ala muxaalifin xada.
Ak wuute nag am na ci, ndax ñii dañuy wax li, ñii di wax li, waaye lu ci mën am rek nañ xam ne Touba, Serigne Touba da ko sancoon, wax ne moo koy sanc, yaa rek a tax ma sanc ko, mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxol nit ñi. Waxoon ne itam dëkk bi képp ku fi dëkk ku ne sa puju neexu néegum ñax mooy nekk sa seeres ëllëg, kërug ëllëg bu àjjana, mooy nekk sa seeres kër bu ëllëgee ci àjjana. Bi sëriñ bi waxee loolu di wax ne ku fi sam xel indiwul saw xel indi la fi, moo tax ñëpp buur rek gàddaay ñëw ci dëkk bi. Waaye biñ dikkee ci dëkk bi itam ñëpp dañoo gàddaay, waaye ñi ñëw ñëpp dañ fi indaale ak seen aada. Loolu nag indi na jafe-jafe bu rëy ci dëkk bi, ndax ku ne aada ja nga yoroon ci sa dëkk moom nga indaale ci dëkk bu ko nekk ci biir dëkk bi. Te buñ ku gàddaay ñëw ci dëkk bi dangaa war a bàyyiwaale say aada, ñëw indaale li fekk fi li fi Sëriñ Tuubaa digle. Loolu nag kon xëy na matal doomu aadama moo ci tàbbi, waaye ñun ñëpp nañ gën a bàyyiwaat xel ci war may dëkk bi, ndax ñi ngi fiy dégg yu bari yoo xam ne neexul kenn. Te nañ xam ne ku dëkk ci dëkk bi am tawféex dëkk ak Sëriñ Tuubaa la Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon, war ngaa xam ne waroo mel ne ña dëkk ci biti, waroo solo ña nekk ci biti ni ñu solo. Dangaa war a fexe ba di doxee noo xam ne ku romb ci dëkk bi jàll te dëkku ci dëkk bi it bu la séenee xam ne yow mii Tuubaa nga dëkk. Waaye dëkk Tuubaa ba noppi ku la séen nga solu kap wala nga sol col goo xam ne ku la séen dana xam ne yow mii kat yaa nga roy yeneen aada, loolu rafetut. Sagalu Sëriñ Tuubaa itam nag. Te kenn ku yene la Cheikh Modou Moustapha waxoon benn taalibe rek, ba mu ko waxee ne ko lu ma lay jàppale ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, moo ko li nga may jàppale mooy fexe ba defar sa jëmm. Kon ñun itam li ñuy war a sagale Sëriñ Tuubaa mooy kenn ku ne fexe ba defar sa jëmm. Ndax lislaam moom du dugg ci biir kër nit du xool nam nekke, waaye mbedd mi nag ndax muta jaaxir li kabaayir loolay bëgg nag mooy ñemeerlu, te loolu du suñ ndam, du suñu sag, du suñ sutura. Ndax bu ñuy naw Sëriñ Tuubaa tax, bu ñuy wekk wala ñuy teg fenn jëm Sëriñ Tuubaa tax. Kon nag war nañoo fexe fexe bay nuru ku dëkk ci dëkk bi. Waaye ñu ngi fi indaale aada yu bari, waxoon naa ko fi daaw, ñiy yar ay xaj ci biir kër yi, loolu xam ngeen ni du aada ju rafet ci dëkk bi. Gone yu tuuti yi nga xam ne loolu itam maa ngi ci yeesalaat waa commune bi, nañ ci gën a def yitte, ndax sëñ bi kat bu xasee santaane ñoom ñoo war a am dogu nag, te bañ a seetlu neex nit ñi ak lu leen naqari. Ay nit kenn du leen yilif di leen ragal, dangaa war a seet lay dëgg nga nekk ca. Waaye am na loo xam ne day yàq jikko nit ñi. Gone gu war a toll ci jàng, waru gu toll ci liggéey, Sëñ Tuubaa daana ko wax, gone yi leen di andi ngir sama jëmm, kuñ ci indi ci yéen na ngeen leen jàngal te yar leen te toq leen ci liggéey, waaye waxuma ngeen dajale leen def leen dakk wala ay surga. Kon ñi toll ci jàng itam nañ góorgóorlu ci ñëpp dem di jànge. Ku ci yoo su jànge nañ la tàggat yar la ba boo génnee mën a amal njariñ société bi. Waaye gone gu tuuti goo xam ne waru gu toll ci wattu alxuraan sax nga seen ko muy dawalu saret, loolu bu màggee ci dëkk bi ak jikko yi muy àndaale, yàqu-yàqu bi kenn doo xam fu mu àgg. Te sëñ bi santaane di digle tere képp lu ma def, waaye dugg ci biir kër yi nag kenn ku ne mu wax la nii nga war a def. Kon commune bi itam ñoom it nañ xam ne loolu am nañ ci masuuliya, nañ fexe ba tegaat nit ñi loolu ci yoon. Sareet yeeg oto yi nañ xool fi ñuy jaar, léeg-léeg nga romb ci mbedd moo xam ne yow sa jëm bopp da ngay am kersa. Loolu itam ñun ñëpp ci am responsabilité, waaye loolu seen wàll la ñoom. Ñoom nañ xool, nañ xoolaat loolu nañ koy sàmmee ak yu baree bari yu demee noonu. Waxoon naa fi daaw salle sport yi may dégg man mosuma ci dugg, waaye nag la sëñ bi daa wax ñàkk fekke kum tee xam li xew boo sax xam-xam gàtt na. Ndax ñun ñi itam kenn ku ñene sëñ bi laa teg ci barab ngir nga du ko saytu ak di ko xool, kon war ngaa xam li xew. Waaye dajale ab saal ay nit ne dañ fee tàggat seen yaram dafa dajale ay góor ak jigéen, loolu rafetut. Wax nañ nag ne bàyyi nañ ko bi ñu ko waxee daaw, waaye loolu itam ñu ngi leen ci soññ, ndax nit ñi di def boo yëkkati ndigal fa saa sa mën nañoo bàyyi, waaye bu yàggee tuuti ñu delluwaat ca ak yu yeneen yu ni demee yu bari. Loolu mat nay bàyyi xel. Maam ma xoddumat xidma ñoom itam am nañ lu leen metti lool, ndax xam ngeen ne jumaa ji mooy liñ gën a fonk ci àdduna. Sëriñ Tuubaa fa dëkk te barab bu tedd na, faxla'naa alayka innaka bil waadil muqaddas. Nit ñi nag dañ fiy ñëw léegi di ko jàppe ak fowukaay, ku agsi di photo ak di génne. Loolu man Yàlla dimbali na ma sax, man yooyu du ma koy seetaan, ndax damaa gis ne sànq ak dund la.
Sëriñ bi daa wax ne foofu nag mënuñ fa àgg. Daa wax ne li tax du ma seetaan rajo, du ma diglu rajo, du ma seetaan télévision, mooy min xusni islaami mari tarkuhu ma la yaanihi. Waaye loolu luy sànk dund rek la. Di seetaan loo xam ne aaday jàmbur la, loolu tubaab yi koy def, loolu seen culture la. Te ñoom fii lii ñuy def sax fii àgguñ ca, ndax ñoom dañoo am métier. Ku xëy yaa ngi ci sa liggéey, boo wàccee da nga sonn coono boo xam doo tal loolu. Waaye guddeeg bëccëg yaa ngi ci appart, dugg ci jumaay Tuubaa ji, war a siyaare Sëriñ Tuubaa, war a am positif, war a nammaat sa positif, war a xam ki ngay fekk si lu mu doon. Foo koo xam ne ñoo ko njëkkee xam ku ma sa dugg ci dëkk bi da nga summi see dàll, waaye nga dugg ci jumaa ji amoo benn xemmemteef lu may fatoo génn ci biti. Loolu du positif, du dara, ndax sa bopp képp la. Nit nag bu lu mu yaakaar yaakaar caa jëriñu ëllëg waru ko foyee. Nit du yaakaar, du foyee yaakaaram. La Cheikh Mamadou Farid daa wax, wattandiku leen miinal, ndax nit lu mu miinee, lu mu miin yëpp ko, te lu mu yëpp xeeb ko, te lu mu xeeb dootu jëriñu. Am na loo xam ku ko indi ci jumaa ji yaakaar ne danga ci jëriñu, benn njëriñ du la ko amal, du la indi dara lu may gàllankoor ak fitna ëllëg rek. Sëriñ Tuubaa ku fi ñëw war di ñaan lu newoon ci yow ci lu dul noonu mu tàggale ko yow ci dara jàmm, war a ñaan texe ak ëllëg, war a ñaan defaru àdduna ak àllaaxira, te loolu dara lu may foto ak a waxtaan. Loolu nit ñi war nañoo xoolaat seen bopp, nit ñi war nañoo xoolaat seen bopp. Te it nit ñi léegi dafa am lu xew, ñemeetuñu wax nit dëgg ngir bañ ko dal seen kaw. Loolu la jët ragal. Kunu ma'al haqqi mahma kallafakumul amru. Mënoo nekk ci kanamu nit ñi ba bañ ko la xas, ni mënoo nekk ci kanamu nit ñi bañ ko la xas. Ki ne sayyidul xawmi xaadimuhum, ki ne ci kanamu nit ñi mooy seen surga. Luñ bu xëpp la sax dalaa war a sant, dalaa war a def cant. Bu fekkee yaa nekkutoon ci lu baax nga fexe ba loolu dañ ci yow. Bu fekkee yaa ne ci dëgg nag, waxe nit ñi wóor laa wóor te jeexital ci yow. Ndax nit ñi it yoon wi ñëpp dañ ko bokk, yaakaar yi ñëpp ne ci, kon mënu ci ñàkk wax. Ku ci am responsabilité faw nit ñi di la tudd. Loolu nag jër te jéem a bañ. Kon loolu ñii fàttaliwaat war mooy dëkk bi yu bare bari la nag, ndax day dem ba image bi sax da ngay romb fenn, yow sa jëm bopp da ngay rus ne doon nga dara ci dëkk bi sax. Kon loolu nañ ko bàyyi xel.